Soo fàttee nag ñaari sujjóot ñëpp ñëpp nga xam defoo ca benn benn, saa yoo ko fàttalikoo ngay daal di xawee ko ñëw def si ko. Waaye nag boo xawee ko ba agsi da ngay jekki-jekki sujjóot, waaye doo toog ba noppi door di sujjóot, ndax foofu amul ab jataay. Muy nag bi nga fàttee benn sujjóot te defare ko ni ñu waxee, ak bi nga fàttee ñaari sujjóot te defare ko ni ñu waxee, yépp ñoo ci yemoo. Ba jullee ba sëlmal na nga def baxde salaam, ndax gis nga yokk bi nga xam ne moom nga yokku julli ga. Wa in tazakkara ndem fàttaliku na as sujjóoda sujjóot ba'da rafi ra'sihi ci gannaaw yëkkati boppam mina rakxati tukkee ci ràkk ba allati ba nga xam ne taliha dana sës ca moom, tamaada kon mu wéy fii salaatihi ci julleem ga, wala mu yarji te du dellu. Wa alqaate mu wacc rakxata sahwi rakkab jamooj ga, wa saada te mu dolli rakxatan ab rakka fii mawdihiha ci bérébam ba baaniyan mbir mu mi aji jokk, wa sajada te mu sujjóot qabla salaami ci njëkk sëlmal. In kaanat ndem nekk na minal oola yey ni di bokk ci ñaar ràkk ñu njëkk, wata dakkara te mu fàttaliku baxda xaqdi taalisati ci gannaaw fas ràkkab ñetteel ba, wa baxda salaami te mu sujjóot nag baxda salaam in lam takun ndem nekkutoon minal oola yey ni di bokk ci ñaar ràkk ñu njëkk, aw kaanat wala nekkoon na sax min huma di bokk ci ñoom ñaar, wata dakkara te mu fàttaliku qabla xaqdi saalisati ci njëkk fas ràkkab ñetteel ba. Li anna suurata ngir naka saar wa wal juloos ak jataay ba lam yafootaa rawuñu ñoom ñaar faatuñu. Masala mi téere yu bare bari dana ko di andi, mooy bu fekkee ne ab ràkka da nga cee fàtte farata, lay tee nga mën koo def mooy rek nga jàll ca ràkka ba ci sës ba rukkoo ca ba siggi. Su fekkee ràkka bii fàtte nga ci lu mel ne ab sujjóot, dem nag ba sës ca moom ba rukkoo ca ba siggi, kon ràkka ba nga bàyyee woon farata ja moom raw na, ndax bàyyi nañ ca farata te mëneesu koo dabaatal. Kon ràkka bi sës ci moom rek moo koy wecci. Loolu la ñuy tuddee albinaa u jokk. Bu ne baaniyan loolu ci jublu mooy ràkk ba nga xam ne bàyyi nañ ca farata te dabaatal ga wees na, dañ koy bañ a limaale ba sës ci moom daal di koy wecci. Nga xam ne bu fekkee ràkk bu njëkk bi ci nga fàtte woon ab sujjóot te moom la borom téere bi misaale, nga dem nag ci ràkkab ñaareel ba ba rukkoo ca ba siggi door a fàttaliku ne ràkk bu njëkk ba bàyyi woon nga ca sujjóot, da ngay jàpp ne kon amatoo bu njëkk, bu ñaareel bii soppiku na bu njëkk. Noonu nag lay dem ci ràkk yëpp yëpp. Boo demoon ci bopp ñetteel ba rukkoo ca ba siggi fàttaliku ne ah ràkkab ñaareel kat bàyyi woon nga ci farata, da ngay jàpp ne amatoo boobu ñaareel, boobu ñetteel bi daal di koy wecci. Noonu la ràkkay julli gi ci tegaloo, ñu koy tuddee ak jokk. Loolu nag ndolleen moom faaw mu am ca, foo ko fekk rek ndolleen du ca mën a ñàkk, ndax ràkka ba nga xam dañ caa bàyyi farata te wecclee ko beneen ndolleen lay doon. Day def nag léeg-léeg ndolleen li taseeg ak wàññi ci wet, ndax bu fekkee farata ji da nga koo fàttee ci rakka bu jëkk wala ci rakkab ñaareel te nga yeex koo fàttaliku ba dem ba ci rakkab ñetteel ba rukkoo ba siggi, kon boo ko dee seet rakkab ñetteel bi soppiku na ab ñaareel, ndax ñaareel jiitu woon am na ca bu yàqu, bu ñetteel bi wecc ko, kon ñetteel bi soppiku na ab ñaareel. Gis nga jàngoo ciw saar, ndax ba nga tolloo ci ñetteel bay jàng nga jàngal faatixe kese defe ne Ab ñetteel la. Bi nga rukkoo ba siggi nag nga door a yëg ne kat am na benn rakk bu yàqu nga weccee ko bii, te kon bii soppiku na ñaareel te amul aw saar. De sax bu fekkee bi nga rukkoo ba siggi rek nga fàttali ko loolu, kon saar wa rek mooy raw. Te kon boo xasee jàpp ne ñaareel la, da ngay toog foofu kon taaya, kon taaya digg ba du la raw. Foofu moom saar wi rek moo lay raw, waaye moom du tee nga sujjóot xable salaam, ndax dangaa boole dolleeg wàññi. Dolli gi mooy ràkka boobee nga xam ne da nga caa fàtte woon farata te weccee ko beneen. Wàññi gi mooy ràkkab ñaareel bi amutu saar, ndax ba ngay toll ci taxawaay ba dangaa jàppoon ne ab ñetteel la ba jàng ca Faatiha kese dem soppikum ñaareel nag, kon manqué naw saar mu di ak doolee ko wàññi, loolu tax nga sujjóot xable salaam. Léeg-léeg nag moom saar wa day raw, taaye digg ja ba tey raw. Loolu mooy nga dem ba ci rakkab ñeenteel ba door a fàttaliku ne rakk bu njëkk ba wala bu ñaareel ba fàtte woon nga ca farata. Kon xam nga rakk bii nga tollu mu di ñeenteel soppiku na ab ñetteel, rakk ba nga weesoon mu nekkan ab ñetteel soppiku na ñaareel. Léegi nag boo ko dee seet kon am nga ñetti rakk yoo xam ne taaye woo ca taaye digg, fa nga toogoon di ko jàppee ñaareel du woon ab ñaareel. Kon julli gi boo ko seetloo ni mu tëddee, sa rakkab ñaareel amul aw saar, ndax moo doon ñetteel ba moo soppikub ñaareel, te ba nga ci toll da ngaa defe woon ne ab ñetteel la ba jàngoo caw saar, kon saar raw na foofu. Ba tey it taaye woo taaye digg, ndax fa nga toogoon taaye defe ne ñaareel la du woon ab ñaareel. Kon nag taaye digg raw na, aw saar raw na, defoo ci lenn ci boo seetloo ni ràkka yi tëdde léegi. Moo tax kon ñu digal la xable salaam, ndax dangaa boole dolleeg wàññi. Dolli gi xëy na doo ko fàtte, mooy ràkka ba nga xam ne farat rek nga ci bàyyi te weccee ko beneen. Wàññi gi nag mooy wàññi taayi digg ak bañ a jàng aw saar ci rakkab ñaareel. Kon ci takk-takk fa ngay sujjóoti xable salaam rek mooy farata ba nga fàtte, yaa ngi ko fàttee ci rakk bu jëkk wala boobu ñaareel, ta nga yéex koo fàttaliku ba fas rakkab ñetteel mbaa nga foofu rek la doole wàññi di tase nga sujjóot xable salaam. De bu fekkoon ne farata bi nga fàtte fàtte woo ko ci rakk bu jëkk, fàtte woo ko ci rakkab ñaareel, léegi nga fàttee ko ci rakkab ñetteel, mbaa boog ci rakk bu jëkk sax mbaa bu ñaareel da nga ko fàtte, waaye da nga koo gaaw a fàttaliku laata ngay sëgg ca rakkab ñetteel ba. Boo boobaa ndolliwul kese moo ci nekk. Ci misaal, bi nga taxawee ci rakkab ñetteel di jàng, soo fàttalikoon rakk bu jëkk ba bàyyi woon nga ca ab sujjóot te limaaleetoo ko, nga xam ne boobu ñaareel soppiku na bu jëkk, boobu ñetteel bii soppiku na ñaareel, te gis nga yaa ngi taxaw sëggagoo, kon nga daldi jàng aw saar, te bu rakka boobu jeexee nga toog foofu taaye, xam ne foofu mooy sab ñaareel. Su boobaa kon saar wa rawut, jataay ba muy taaye digg ja ba tey rawut, xam ne foofu ndolleen kese moo fay am, nga sujjóot nag baada salaam dong. Kon ci takk-takk bu fekkee ne rakka ba nga bàyyee farata ja dubu jëkk dubu ñaareel, wala sax rakka bu jëkk la wala boobu ñaareel, waaye ba nga taxawee rek ci rakkam ñetteel ba laata ngay sëgg dal ngay fàttaliku ne ah rakka sàngam kat bàyyi nga ca farata ba limaaleetoo ko. Loolu kon moom da ngay daal di def saar wa foofee nga taxaw ci rakkam ñetteel ba, Jàpp ne sopp ku nam ñaareel, te bu ràkka boobu jeexee nga toog foofa taay taay digg door a jàll. Loolu moo tax ñu ne kon ndolleen dong mooy am ci sa julli nga sujjóot ba'da salaam, waaye wàññeen amu ca bay taseeg ndolleen la ba ngay sujjóot xabla salaam. Masala moom boo ko seetloo day nuru lu jaxasoo, waaye mënees na koo teqale mel na ne bu baax a baax. Wa man sallama ku sëlmal shakkan mbir muy aji sikki sàkka fii kamaali salaatihi ci matuk julleem ga, batalat kon yàqu na salaatuhoo julleem ga. Boo dee julli di sikki sàkka julli gi mat na wala matut te nekk ko di kuy jax-jaxi, yow sam xel moom baax na, dañ ne woon kon da ngay jàll la ngay sikki sàkka nga andi ko ba mu wóor ne julli gi mat na. Kon nag booy sikki sàkka julli gi mat na wala matut nga daal di sëlmal, kon la nga defoon lépp yàqu na, da ngay tàmbaliwaat. Bu dee nag koo xam ne xelam day jax-jaxee moom bis bu ne mu dal ko du jénnal say ba mu jàpp ne rek mat na bàyyi ko noona, te bu sëlmalee mu def baxdi salaam te waxale ko saytaane. Wa sahwu juum fii salaatul qadaay jullik fay ka sahwi mi ngi mel ne ki juum fii salaatul adaay ci jullik joox ga. Joox mooy julli ca waxtu wa, fay nag mooy waxtu wa jàll ba noppi nga door di julli. Mu ne nag juum ci julli ca waxtu wa ak juum ci julli gooy fay ñoo yemoo dong, amatu wuute. Bépp njuumte bu la waxal ne la nangam nga koy defare, xamal ne njuumte boobee mu dal la ci julli gooy julli ci waxtu ak mu dal la ci julli gooy fay bora fekk waxtu wa jàll ñoo yemoo rek. Wa sahwu juum fin naafilati ci naafila ka sahwi mi ngi mel ne ki juum fil faridati ci julli farata illaa fi sitti masaila dara ci juróom-benni masala. Alfatihati fatiha wa suurati aku saar wa sirri ak yelu wal jahri ak biral wa siyaadati rakxatin ak dolli ab rakka wa nisyaani baadil arkaani ak fàtte lenn ca ponk ya in taala ndéem yàgg na. Ci naafila juum ca mook doon julli farata juum ca ñoo yemoo képp, ñoo bokk itam nuñ koy defare. Ba mu des nag juróom-benni masala yoo xam ne boo ci juumee ci farata ak boo ci juumee ci naafila du bokk. Mooy juum ci fatiha ak juum ci aw saar muy ñaar, ak juum ci yalu muy ñett, ak juum ci biral muy ñeent, ak juum ba yokk ab rakka muy juróom, ak juum ba fàtte farata tam xasi yàgg mu juróom benn. Juróom benn yi moom nga juum ko ci farata ak nga juum ko ci naafila du benn, mu daal la koy teqaleel. Fa man nasiya ku fàtte alfatihata fatiha fi naafila ci naafila wa tadakkara te mu fàttaliku ba'da rukkoo ci gannaaw rukkoo tamaada kon mu wéy wa sajada te mu sujjóot qabla salaam ci njëkk sëlmal bi xilaafil faridati ci wuuteeg farata te innahu naka moom yul xiide wacc tilka rakxata boobe rakka wa yasiidu te muy dolli uxra beneen wa yatamaada te muy wéy wa yakoonu tey nekk sujjóoduhu sujjóotam ba kama zakarna naka nu tudde woon fii taariki sujjóoti ci aji bàyyi sujjóot ba. Boo doon julli naafila fàtte jàng fatiha waaye yéex nga koo fàttaliku ba rukkoo ba noppi, kon da ngay wéy rek ci julli ga te sujjóot xabla salaam mu daldi wecci fatiha ja nga fàtte woon a jàng. Loolu nag xam nga ne wuute naag bu doon farata. Bu doon farata moom nga fàttee jàng fatiha ba mu raw, dañuy jàpp ne kon booba rakka doo ko limaaleeti, rakka bu sës ci moom rek moo koy wecci. Waxoon nañ ne julli gu mel noonu foo ko fekk rek Ndoolin am na ca ba noppi, ndax rakk ba nga fàtte farata weccee ko beneen, lépp ndoolin lay doon. Bu taseeg nag wàññeen ci wet ca na rakk yi jëllër bi ko nga def xabla salaam. Bu fekkee nag wàññeen amaatu ca benn yoon nga def rek baxda salaam. Bu doon ci farata noonu lay mel. Waaye ndegam ci naafila la nga fàtte ca fatiha ba gannaaw boo rukkoo nga ko fàttaliku, da ngay sujjóot rek xabla salaam mu daal di baax. Wa man nasiya ku fàtte as-suurata saar wa awil jahra wala biral awil sirra wala yalu fi naafila ci naafila wata dakkara te mu fàttaliku ba da rukkoo ci gannaaw rukkoo tamaada kon mu wéy wala sujooda te déet sujood alayhi mu di ko war bi xilaafil faridati ci wuuteeg farata. Boo doon julli naafila fàttee jàng aw saar wala fu ñu soppan biral yow biraloo, mbaa fu ñu soppoon yelu te yow yeluwoo, nga yeex koo fàttaliku nag ba rukkoo ba noppi, da nga wéy rek tey du aajowoo ngay sujjóot. Loolu nag xam nga ne wuute nag bu doon farata. Bu doon farata moom boo ci bàyyee aw saaru lëm mbaa nga bàyyi yelu mbaa biral lu ca nekk am na sujjóot, ndax farata boo ci bàyyee aw saar danga koy sujjóotal xabla salaam, boo ci bàyyee biral ba tey sujjóotal ko xabla salaam, boo ci bàyyee yelu sujjóotal ko baxda salaam. Waaye bu dee ci naafila nii moom nga fàtte ko ba gannaaw boo war ko nga ko fàttaliku, danga koy bàyyi rek noona, sujjóot du ca war. Wa man qaama ku jóg ila taalisat jëm ci ràkkam ñetteel fi naafila ci naafila, fa in tadakkara ndem fàttaliku na qabla xaq ji rukkoo ci njëkk fas rukkoo ba, rajaxa mu dellu wa sajada te mu sujjóot ba ada salaam ci gannaaw sëlmal. Wa in xaqada ndem fas na ak taalisata rakkab ñetteel ba tamaada kon mu wéy wa saada te mu dolli arrabihata rakkab ñeenteel wa sajada te mu sujjóot qabla salaam ci njëkk sëlmal bi xilaafil faridati ci wuuteeg jullik farata. Fa innahu naka moom yarji'u dana dellu mata ma dakara saayu fàttalikoo wa yasjudu te mu sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal. Ba tey bu doon naafila bu amee ñaar dañ koo digal taaya sëlmal, bu ko fàttee nag jóg taxaw ci rakkam ñetteel ñu seet ba xam kañ la ko fàttaliku. Bu fekkee laata muy rukkoo ba siggi la xam ne kon rakka ba fasoogut, kon day dellu toog taaya te bu sëlmalee mu sujjóot baxda salaam. Su fekkee nag rakkam ñetteel ba xës na fasu, mooy rukkoo na ca ba siggi door a fàttaliku ne moom ko daroon naafila te amoon na ñaar ba rakka bi mu toll sax ba rukkoo ci ba siggi am ñetteel la, day jàll kon yokk ca beneen muy ñeent, mu daldi taaya, waaye nag balaa sëlmal na def xabla salaam, ndax ba mu amee ñaar dañ ko digaloon taaya foofu sëlmal te defu ko woon, loola kon ak wàññi la, kon na sujjóot xabla salaam. Loolu nag wuute nag bu doon jullik farata. Xam nga farata moom saa yoo julli ay rakkaam ba mu mat nga jóg jàll ci beneen rakka di ko yokk, saa yoo fàttalikoo rek ne julli farata gi matoon na, rakka bi nga toll ndolleen la, moo xam fasu na moo xam fasuwut, maanaam moo xam rukkoo nga moo xam rukkoo woo, da ngay daldi delluwaat toog taaya sëlmal te sujjóot baxda salaam. Farata moom sañoo rakka yi mat nga jàll ci beneen rek fàttali ko ne rakka yi mat na ba noppi nag di jàll di ko yokk, déedéet, loolu moom boo ko tayee sax mu yàqu. Maanaam ci misaal boo doon julli tisbaar julli ko ñeent ba mat nga fàtte ko jóg jëm ci juróomeel, juróomeel ba saa yoo fàttalikoo ne tisbaar matoon na da nga daal di gaaw Toog taaya sëlmal te sujjóot baxda salaam. Waaye soo jàllee àggale ràkk boobee mu di juróomeel rek ci tey, julli ga daldi yàqu. Ci takk-takk moom jullik farata, boo xasee julli ay rakkaam ba mu mat nga jóg jàll ci beneen rakka, saa yoo fàttalikoo ne rakka julli gi matoon na, da nga daldi war a dellu si toog taaya sëlmal te sujjóot baxda salaam. Waaye boo jàllee rek ci rakka boobee te wóor leen ak yokk la, julli gi daldi yàqu. Wa man nasiya ku fàtte rukk nan ab ponk minan naafilat ci naafila, kar rukkoo ay niki rukkoo aw sujjóot wala sujjóot, wala mu yatazakkar te fàttalikuwut xataa sallama ba mu sëlmal wa taala te mu yàgg, fala ihaadata kon deetug baamu alayhi di ko war. Bi xilaafil faridati ci wuuteeg farata, fa innahu naka moom yu'iduha dana ko baamu abadan faaw. Boo doon julli naafila fàtte ca farata, mel ne naafila ga fàtte nga ci ab rukkoo mbaa ab sujjóot, nga yéex koo fàttaliku nag ba sëlmal ba mu yàgg boole ca, kon nanga koy bàyyi noonu rek, dara waru la ca, du aajowoo baamu, du aajowoo def dara. Loolu nag xam nga ne wuute naag julli farata. Julli farata moom boo ca fàttee farata mel ne rukkoo mbaa sujjóot ba sëlmal ba mu yàgg, julli ga day yàqu, faaw da nga koy julliwaat. Kon juróom-benni masala yi mooy yi nga xam ne juum ca ci farata yemut ak juum ca ci naafila. Te benn wa man qataha ku dagg an naafilata naafila aamidan mbir muy aji tey ko, aw taraka wala mu bàyyi min xaa ci naafila ga rakkaxatan ab rakka aw sajadatan ba ab sujjóot aamidan mbir muy aji tey ko, ahaadaha kon mu war koo baamu abadan faaw. Naafila warut, waaye boo ci xasee dugg day soppiku lu war. Kon nag boo doon julli naafila jekki-jekki rek daal di koy dagg bàyyi ko, wala nga tey ko bàyyi ca ab rakk bu lëm mbaa ab sujjóot mbaa ab rukkoo ñoo ci yemoo rek, faaw rek nga war koo defaat. Mooy faaw nga war a defaat naafila ga, ndax warutoon waaye bi nga ci xasee dugg rek la soppiku lu war. Ci takk-takk kon saa yu duggee ci naafila rek walbatiku tey ko def lu koy yàq rek, faaw da koy war a defaat te du ko sañ a bañ, ndax waru ko woon waaye moo jekki woon jekki dugal ca boppam ba daal soppiku lu war. Wa man tanahada ku ajet fi salaati julleem nga, fala shi di dara alayhi di ko war, illaa an yantiqa ndare bu dafa tudd bi xoroofin ci ay araf. Julli ajet dara nekku ca, lu may nag na mu ajjate araf dafa génnaale, su fekkee dafa génne araf moom day mel ne ku wax. Loolu mooy su ko tayee julli ga yàqu, su fekkee teyu ko day sujjóot baxda salaam. Wa iza saha ndéem juum na al imaamu ilimaan ba bi naqsin ci ak wàññi aw siyaadatin wala ak dolli, sabaxa kon sabbal bi ci moom al ma'moom maamoom ma. Ki lay jiite bu juumee ba nara wàññi julli gi mbaa mu juum ba nara yokk julli gi, nga wax subhanallah sabbal ko, ndax mu xam ne mi ngi bëgg a yokk mbaa mi ngi bëgg a wàññi, ndax mu def la mu war a def. Suñu ko sàbbaalee sàbbaal nag mënta xam nag mënees naa wax ak moom te wax ja du yàq julli ga. Wa iza qaama ndeem jóg na imaamu ko sa ilimaan min rakxatayni bàyyi ko ñaar rakka, fa sabbih kon na nga sàbbaal bi ci moom. Fa in faaraqa ndeem teqalikoo naag al arda suuf, fattabixu nanga ko topp, man na it fatbaxu nanga ko topp.
Ilimaan bu amee ñaari rakka ñu digal ko toog taaye taaye digg, mu fàtte ko nag tàmbalee jóg. Kon bu fekkee ne ay loxoom ak ay bëti woomam ba tey am na ca luy laal suuf mbaa lépp ngay laal suuf, kon na nga koy sàbbaal ndax mu dellu toogaat taaya. Waaye nag boo seetloo ne ay loxoom ak ay bëti woom dara laalutu ca suuf, kon doo ko sàbbaalati, da nga koy bàyyi rek mu jàll. Bu ko defee nag jëlu na taaye digg mu sujjóot xabla salaam. Loolu nag bari na lu ñu ciy juum. Mbooloo mi dañoo miin rek am ñaari rakka taaye taaye digg ba nga xamee ne bu ilimaan demee ba taxaw jonn itam du tee rek ñoom ñu toog di ko sàbbaal, di ko ne ko dellu sil bàyyi nga taaye digg, te foofu waruñu ko woon a sàbbaal. Ilimaan ba itam daa war a topp rek xam-xamam, xam ne daa war a wéy rek ci julli ga te sujjóot xabla salaam. Wa in jalasa ndeem toog na fil ula ci rakk bu jëkk awi saalisati wala boobu ñetteel, toxum jógal wala tajlis te bu toog maa xoo ànd ak moom. Sa ilimaan bu amee benn rakka daal di toog foofa, yow mi maamoom da ngay jóg taxaw te sàbbaal ko ndax mu xam ne fi mu toog muy rakk bu jëkk deesu fi toog. Ba tey bu toogoon ci rakk bu ñetteel te du timis fekk mu julli ñeent rakka, kon yow maamoom da ngay jóg taxaw te sàbbaal ko ndax mu xam ne foofu am ñetteel la deesu fa toog. Wa in sajada ndem sujoot na waahidatan benn sujoot wa tarakate mu bàyyi ak taaniyata sujootu ñaareel ba, fa sabbih kon na nga sàbbaal bi ci moom wala taqum te bul jóg maaxu ànd ak moom. Illa an taxaafa ndare bu danga ragal xaqda rukkooxihi fas rukkoom ba fat baxu kon nanga ko topp, wala tajlis te bul toogaat ba'da zalika ci gannaaw loolee maaxoo ànd ak moom. Laa fi saaniyatin du ci ab ñaareel wala fi raabixatin du ci ab ñeenteel. Fa ida sallama ndeem sëlmal na fa si dollil rakkaatan ab rakk oxra beneen badalan mu di ak wot, maanaam mu di ak wecci mina rakkaati ci rakk ba allati ba nga xam ne alxaytaha wàccoon nga ko baaniyan mbir mu ngay aji jokk was jutte nga sujoot xabla salaami ci njëkk sëlmal. Am na yax buy bind wa tas judu da nga sujoot xabla salaami ci njëkk sëlmal, waaye maxnaa mi benn la. Fa in kuntum dem nekkoon ngeen jamaahatan di mbooloo, fal afdalu kon la gën lakum ñeel leen an tuqaddimoo moo di ngeen jiital waaxidan kenn yuttimu ku dana mottali bikum ak yéen. Benn rakk bu ne ñaari sujjóot la am, kon nag ki lay jiite bu sujjóotee benn sujjóot ba day bopp ñaareel ba danga koy sàbbaal ndax mu fàttaliku ne bàyyi na sujjóotu ñaareel. Su fekkee nag ba mu fàttee sujjóotu ñaareel ba dafa jóg taxaw ci rakk ba ci sës, te kat sàbbaal nga sàbbaal dellu si wut, te ragal nga ne boo yeexee moom mu daldi rukkoo jàll, kon da ngay jóg yow itam fekki ko, da ngay jóg fekki ko ànd ak moom ca rakk booba. Ba noppi nag mu wóor la ne am ngeen rakk boo xam ne fàtte nañ ca ab sujjóot, te rakk ba ci sës rek bu ci xasee rukkoo ba siggi, rakk ba jiitu woon tañ fàtte ci ab sujjóot mëneesu koo defarati, dañu koy bañ a waññiwaale ci julli gi te bi sës ci moom wecci ko. Su boobaa nag su ilimaan tolloo fa mu defee ne ñaareel la ba toog di taaya, yow bu toog da ngay jóg taxaw, ndax xam nga ne foofa moo ko jàpp ñaareel waaye ab benneel la, ndax daa am benn bu yàqu te yëgu ko. Su àggee ci fa mu defee ne ñeenteel la toog foofa di taaya, yow bul toogandoog moom da ngay jóg taxaw.
Ndax moom moo ko jàppee ñeenteel waaye ab ñetteel la, ndax daa am benn bu yàqu kenn limaaleetu ko te moom yëgu ko. Bu jullee ba sëlmal nag yow nga indi ab ràkka weccee ko boobee nga xam ne ca la fàtte woon sujjóot ba, nga toog sabal ko sabal dellu si wut, nga ragal ne ràkk bee mu taxaw lee mu fasu, nga jóg fekki ko. Booba ràkka bu ilimaan sëlmalee danga koy fay mel ne bum la rawe woon, nga xam ne ràkka ba lu mu doonoon rek moom nga koy def. Fekkee da doon ràkka bu am faatiha ak saar, boo koy fay ngay jàng faatiha ak saar. Bu dee ràkka boo xam ne faatiha kese la amoon, ba tey boo koy fay faatiha kese nga cay jàng.